Ak Germaine Michel Ayna aussi, di nuyu bu baax, di nuyu Ndeye Maguette Ngom ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi wéy di ñu seetaan à travers cette émission. Ça sa jàngat ci mbir mi, ah Lamine Kangam ak 10 000 problèmes.
Ñëw rek fi Cuun daanele muy le mot toléré ak accepté. Cuun, man Mbuur laa juddoo. Amoon na fa góor goo xam ne takk der la woon, tabax école këram, tabax ay classe ba pare jox ñu ko ngir diine. Doomam ñu màggandoo, doonandoo ay xale. Su jigéen ñi daan kii muy dem di aay, ñu naan ko nangam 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 njaay góor gi jigéen. Muy dem di dem ba xëy doon ko. Mu ngi seen kër, mi ngi suñ koñ. Man mii di wax ak yow, dem naa Mbuur bi ma fay njëkk a demaat, nga xam ne jóge naa fa Tuubaa laa yaroo, di dem nuy ci góor ga, ndax am naa amel naa ko njukkal, gaañu na léegi. Bi may yegg di ko nuyu, waa ji mi ngi toog dend ak moom nii, ci góor gu bëgg diine, ah, dend ak moom di ma nuyu. Mais bi mu waxee kàddu gi léegi waxatuma la, bu njëkk daan na wax nii sax nga xaw a kii, mais da lay wax comme jigéen. Affaire bi impression bi mu may jox, jox ma ko loxo. Pourtant waa koñ ba toléré nañ ko, mais accepté wuñ ko. Kañ lay doon problème? Mooy moom bu bëggoon a ñëw tey jugal gone yi ci loolu. Baat yi parfois dañuy am sens. Parce que am na fi Kaolack kooku ñuy wax góor jigéen biñ lakk. Non, pourtant ma nga fa woon, ñu ko fay gis, xam nañ ko, ñoo bokk ak moom koñ. Mais kañ la sénégalais yi jóg sax di duma góor jigéen ñi wala nangam nag? Biñ jékki-jékkee ñu fi indi problème mu dépénalisation, ci la nit ñi jóg, ñun ñu jóg indi li ñuy wax criminalisation. Le mot toléré sens boobu la am. Léegi ba tey fii ñu jox bëgg a indi la maandu Foye Diagne it comme ki ko accusé, la même chose damay bëgg ñu jox ko Lamine Kangam. Ki mu waxal nit dafa ñëw ne Lamine Kangam wala diw daf maa laaj temps. Lan moo ñu war ne laaj nañ ko temps? Lan moo ñu war ne Lamine Kangam sax nekkul, danaa wax yépp nag, nekkul woon di ko dénoncer, te loolu du yoon. Parce que bu même boo amoon vidéo, man gis naa benn vidéo boo xam ne jël na ko ci xaw ma Thiès, ñu ngi koo xam ne kuñ ne woon dafa nekkoon ci benn kër, am ku mu fay xaar ci diggante bi, daal di woo moromam, moom mu filmé ko ba ngay teg. Te man loolu dama ko ñaawlu, soxlawul fésal, d'accord ma ak moom. Mais kan moo ñu wax ne amul preuve? Kooku tey jox, bëgguma tudd sëñ boobu wala xam ko wala xaw ma histoire bi mu demee. Loolu mooy tax, mais damaa bëgg a doxal maandu ci côté bu nekk. Doog a ñëw wax tamit la Lamine Kangam li ma d'accordut ak moom. Man tey ma nekk góor jigéen, Yàlla tere, nga xamal ma ko di ko fésal, yow nga jóg di xeex góor jigéen bañ xam la ci, nga tudd ma, ma jóg ne danga maa laaj xaalis. Lu koy prouver? Faaw ñu réquisitionné. Bu ñu indi woon ci àtte bi, ci l'enquête bi day talu gi, ñu ne ma ah xool nañ biñ kiyee Sonatel kat, gis nañ ne am na appel, gis nañ ne diw transaction temps nangam ak nangam. Man foofu moo fa yeggoon dinaa mën a catégorie ci côté boobu. Foofu tamit nañ fa teey tuuti, parce que ñooñu tamit kuy jóg di leen xeex, ñu dañuy def tout pour damm say tànk. Moo tax boo leen di xeex, da nga leen di xeexe ak intelligence, bañ a mel ni genre Karim Gueye gi nii rek xëxër xëxër yi naw. Te bi ma woowee Lamine Kangam lii laa ko wax. Man nag dañu déggante téléphone, ma xam ne li muy diwoo xeeñu ko, parce que dama ne ko yow, pour man Sénégal daf la soxla, teew li ñu gën a soxla ci yow mooy nga dëggu, nga wax, posé ko ay question, mu wax tuumaal ak yooyu. Ma ne ko sawaay, mu ne ma ne ko yow dama gëm ne am nañ sax benn vidéo boo xam ne live la man ak moom, def le tout pour ramener affaire. Ma ne ko booy politique aw ma ci problème, mais boo nee diine ngay xeexal, valeur ngay xeexal, am na yoo xam ne sañoo ko. Ci laa ko tege ne. Léegi ñu ñëw nag ci li nga xam ne tey moo xew. Lamine Kangam bu fekkee ne lii moo ko def, sëriñ bi faatu woon, tuuma dafa doy waar. Tuuma tax na ay nit gàddaay, tuuma tax na ay nit xaru. Waxuma ne sëñ boobu daa xaru de, bëgguma ci wax loolu. Mais bu fekkee ne lii moo ko def, da doon laaj chantage, est-ce que xel mënul ñaaw ci dem ne kon dafa doon chantage ke jàpp ne tuumaal nga ko ba mu yegg tey, su fekkee ne dem na ba yegg fenn mu mën a jur sax mu doxoon ci tali bi sax du ko yëg sax, oto mën koo fir, wala mu dem ba dootul xam fu mu nekk sax, dugg ci teen, wala mu rey boppam, wala nangam nangam. Attention, Teew yaa ngi ne ay valeur ngay xeex. Man comme ni ko Cuun waxee, ay valeur boo jógoon di ko xeex, buñ la doon jox àddina ak li ci biiram, noblesse boobu nga war a topp. Mais man nag dama bëgg rek enquête wane ne jox nañ ko xaalis ba mu leer ma wala nangam ak nangam. Waaye ki ma gis man tamit damay wax tamit loo xam ne maandu laa bëgg a kii. Bi ma dégganteeg moom téléphone, fa ma ko tegoon teggi naa ko fa, parce que man dama am ñaar ba ñetti laaj yu ma séq ak moom. Ci laa xam ne xeexut lii pour xeex, mais am na lu mën a nekk ci ginnaaw. Moo tax kaa bi du ma bett, bettu ma ci mu mën a laaj nangam ak nangam, parce que loolu man ak moom la ñoo ko seq ci waxtaan. Ma yéegaat ci live TikTok man ak moom, dagg nañ ko sax. Boo demee ci TikTok da nga gis gars yi ne Saa Wolof ni mu def nii diw nangam, bu ko fa dem da nga ko gis. Parce que dama jàpp ne lii di ay ànd sàmm jikko yi, li ñuy def dafa noble. Ku ci bokk waroo koo boolee ke tappale. Ku ci bokk kenn warta dégg sa kàddu ak moom sax daa dal ci kaw ànd sàmm jikko yi. Lu ne xas na leen ko, di leen traité des fenkat wala nangam. Te li ma mën a waat mooy Yàlla xam na ne Imam Babacar Sylla ku jëloon 1 milliard bu ci waat desoon ma waat, ku jëloon 1 milliard teggal ko ci taabal bi ak mu sàng sutura ab ngóor jigéen wala pour mu kii du ko def. Kon jóg pour bëgg a siiw wala pour bëgg a nangam waru laa jaral wala alal. Su dekkee ne moo ko laaj nag rek ma xam ne Yàlla moom da koo weer ci lii mu mel. Te it bu fekkee ne noonu la demee, man damay jaajëfal sëñ boobu Fall, parce que tamit chantage yi dañ ci doy. Man waxuma góor ñi sax, mais jigéen ñi liñ ciy sonn am na ñoo xam ne xoolal rek dañuy mujj sax esclavage lañ lay soppi, dañ lay soppi mala. Te boo xasee ba seede ci chantage, mooy dugg nga ci biir. Góor jigéen nag ku ko doon bay boo nga jóg ci tànki bako, parce que sakkanut nit it bu benn Lamine Kàngam daanu nii rek ñu wooyefal suñu ngemb wala nangam nangam. Man dama jàpp ne it loi bii ñu yóbbu ci assemblée diisal daan yi nañ ci gaaw. Noonu it laay sàmm, laay soññee it ànd sàmm jikko, parce que même communication bi passé ba léegi loolu la ñuy wax, te alors que loi bi nga déposé, criminalisation ne wacca yaa ngi dem ci diisal daan yi muy yi nga mas a déposé yëpp. Donte slogan la woon Macky Sall wala ñu doon tiit li ñuy wax dépénalisation tax ñun ñu daal leen gën a dee ne leen criminalisation. Waaye bi ñu amee ay experts ak ñu xarañ wax ak ñun, ñu ne kat li ngeen bëgg man ngeen ko am mooy ñu diisal daan yi mu dem au delà de 5 ans te duñ yegg ci crime, mais ñu mën a ràññeetle ñi leen ciy jàppaleeg journaliste bu leen ci mën a jàppaleeg artiste bu leen ci mën a jàppaleeg, ndax dañoo ami bàjjan, ndax juróom benn la LGBTQ teg ci plus ñu identifier leen. Comme loolu nga déposé, damay bañ ëllëg ngeen ñu voté ko sax mu diisal daan yi, gars yi gisuñ criminalisation. Bu boobaa genre Lamine Kàngam yi ak Karim Gueye fee la ñuy taxaw waaw li, te pourtant même Karim Gueye bi muy nekk ci biir ñun ñëpp ñu ne ci biir bu njëkk ba diisal daan yi lañ waxoon, mais tey du ko waxaat. Damay bañ loolu di ñëwaat ëllëg di leen teg. Moo tax ci communication chaque fois la ci dul dëgg rek dindi ko, askan wi kenn bañ leen a nax. Ni ñu mën a xaaree ci président Diomaye wala Ousmane Sonko wala keneen ak keneen ñu bañ a nax askan wi, noonu it la ñu war a exigeant ci imam bi mu bañ a nax askan wi, organisation yi ñu bañ a nax askan wi ak yu demee noonu. Loolu laa ciy wax, jërëjëf.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu, actuellement ñu ngi ci loxol.